Yow mbokkum jullit mi, maa ngi lay nuyu te di la laabiire, di la fàttali ngay bàyyi xel ñi la jiitu te nekk seen bàmmeel te yàgg fa. Lañ fa yóbbu woon moom la ñuy dunde, te xëy na duñ la mën a jot ne la yónnee nu dara wala fàttaliku nu wala ñaanal nu, waaye ñu bari dañ koy soxla, ndax da ngay dem ba lañ fa yóbbaale woon jeex te wala guñ bufta bi ba nga mën a jóg jëm ci bis bu mujj ba. Diggante boobu ngay tëddi sa bàmmeel lépp, sa jëf ju baax ci ngay dund. Kon ñu bari dañ fay soxla ndimbal. Kon yow mi nga xam ne yaa ngi dundandi, del bàyyi xel ña la jiitu, leble loo xam ne bu ëllëgee ñu mën la ko fay, te mooy di leen ñaanal waxtu wu ne ak di leen saraxel. Julli juróom, foo sëlmale jàng suratul ixlaas gannaaw fatiha 11 yoon, suratul ixlaas 11 yoon, salaatu ala nabi 11 yoon. Yomb na lool lool, du la dikke sax 5 minit nga yéene ko néewi jullit yépp fu ñu mën a ne ci àddina. Kenn ku ne dana ci jël wàllam, ñaanal la, yëg ne fàttaliku nga ko. Bu ëllëgee boo ko fekkee da nga siggi lool te da nga am ñoo bàyyi gannaaw ñu la ko fay. Léeg-léeg nga fa kenn koo xam ne xamoon nga ko, seqoon ngeen ko, wala muy sa mbokk wala muy sa waajur, nga jënd say ndox, say mbuusi ndox yu sedd, say eau minérale, say liminaat, say njar, say café, say ataaya, loo mën a jënd te ñu koy naan te muy lu dagan te neex ci doomu aadama, tey màndil doomu aadama ci aw mar, lu mu mën a doon rek. Boo ko joxee nit mu naan ko, nga fab yéene je jox ko mu dem ca ruuxam, dajee daal di jot fi saasa, te dafay am doole. Saraxum ndox dafa am doole ci ku nekk foofa. Lu ma di def la te lu yomb la fii te am njariñ foofa lool lool lool. Naka noonu julli gi ñuy defal ku faatu, ku faatu bu yàgg ak kuy door a faatu, ñëpp ko soxla. Mënees na ko defal kenn, mënees na ko defal ñaar, mënees na ko defal mbooloo, mënees na ko defal adduna sépp, jullit yëpp fu ñu mën a ne. Julli ñaari rakka, rakka bu ne nga jàng faatixa benn yoon, ayatul kursi benn yoon, aleykum takaasuru benn yoon, suratul ixlaas 11. Lii rek ngay jàng ñaari rakka yëpp: faatixa benn yoon, ayatul kursi benn yoon, aleykum takaasuru ba saar wi jeex benn yoon, suratul ixlaas qul wallahu ahad ba mu jeex 11 yoon. Boo noppee nga wax: allahumma inni sallaytu haasihi salaata wa taalamu ma uridu, allahumma ibxas sawaabaha ila xabri, dal di tudd turu néew ba. Bu dee nag dafa ëpp benn néew, nga wax ilaa xubóori, yéene leen ko. Bu dee ñett ak ñeent wala mbooloo, wala nga yéene ko jullit yëpp. Waaye boo ko mënee bésu set ñaar rakk yomb na lool te am na njariñ foofa lool. Koo ko defal dañ koy indil ay malaayika yu bari, ay junne junne malaayika, ñu indi junne junne leer ci bàmmeelam di ko wettile ba keroog ñuy wal bufta bi. Te yow mi ko defal, suñu borom dana la ci faye bala ngaa faatu, daañu la woon sa këru àjjana. Loolu lu yomb la, lu yomb la. Nañ koy defal ñi faatu, dana leen jariñ, dana nu jariñ. Laa biiree ngoog ku jëm ci mbokkum jullit mu ko bëgg a jariñoo. Jërë ngeen jëf.